Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana, innaka antal alimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, tey ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. Waaye di nuyoo, jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiyya, suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu mboolem kilifa diine, di ñaan suñu réew mii di Sénégal, yàlla na fi Yàlla sotti jàmm. Tawat ji nga xam ne nekk na fi, muy tawat yi ñuy tuddee corona, yàlla na ko suñu boroom jële te wuutaatal ñu ko aw yiw ak njëggal, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Sunu boroom moom nga xam ne mooy jàll jalaalu wa asa kamal, moom moo bind ñëpp waaye kenn bind ko, moom moo sàkk ñëpp waaye kenn sàkk ko. Sunu boroom moomu moo sàkk nit ak jinne ak malaayika, sàkk asamaan ak suuf, sàkk lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Te moom Yàlla moomu kenn xamul fu mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu yem. Mbokk yi, sunu boroom subhaanahu wa taala nekk ko xarañ lool, nekk koo xam ne ku mat a bàyyi xel la moom jëmmam ji. Gëm Yàlla ba doo ko bokkaaleeg dara, am tawhid sa boroom subhaanahu wa taala, ci jëfe ndigali Yàlla yi ak bàyyi tereem yi. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bi mu ñu sàkkee andi ñu ci kaw suuf, andi wuñu fi ngir ñuy fo, andi wu fi ngir ñuy caaxaan, daf ñu fee andi ngir ñu jaamu ko moom buur bi subhaanahu wa taala. Ba tax mu wax ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon yow mi nga xam ne Yàlla moo la sàkk subhaanahu wa taala ci yërmandeem, moom sunu boroom digal la ne na nga ma jaamu, nga lànk ne doo jaamu sunu boroom subhaanahu wa taala, doo jëfe ay ndigalam, doo bàyyi ay tereem. Ñàkk xam kàttanu sunu boroom ak ko xarañam. Moo ne Yàlla bi mu la digalee ne la nag ma jaamu, su ko neexoon moom sunu boroom day dagg aw yat topp la. Soo wàccee yoonu rek mu ngàdd la nga delluwaat ci kaw yoon yi. Waaye Yàlla dafa teral doomu aadama, Yàlla dafa teral doomu aadama tiraanga joo xam ne doomu aadama rek moo ko am. Te xanaa xamoo ne mbokk yi, doomu aadama la Yàlla mujj bind, waaye doomu aadama la Yàlla def moo gën ci lu mu bind. Lépp lu Yàlla bind rek ak lu mën a doon rek, doomu aadama la ñaan Yàlla doon, ndax doomu aadama moo gën a sell ci Yàlla bind, waaye moom la gën a bëgg ci li mu bind. Kon nag teral googu ñu Yàlla teral muy tiraanga, Yàlla tànn ñu sédd ñu ko. Angal la mbokk mi, ñu topp àdduna, poñetum àdduna, yàq-yàqu àdduna, mbonuk àdduna, ba tëluñoo jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ngir lan? Di dàq ji wërsëg woo xam ne Yàlla day li mu wax mooy na ngeen ma jaamu, waaye wërsëgu jaam bi sunu borom subhaanahu wa taala daf cee def ab dogal boo xam ne biir bi ngis bi nga nekkee sa biirum ndey juddoogoo ci la Yàlla war lool sa wërsëg. Kon wa ma min daabati fil ardi ila alallahi rizquha. Kon jaam bi noppi na ci boppam, noppi na ci wërsëgam. Waaye dangay gis koo xam ne tey talut Yàlla, buy julli ni muy jullee du baax, buy sëlmal xamul nu muy sëlmale, bu julli yàqu xamul nu mu koy defare. Te moonte boo ko dénkoon ay millions tey di ko compter loo, balaa mat seconde mu compter ko.
Mbokk yi, taay koo xam ne xàmmee woo xabla salaam, xàmmee woo baxda salaam, xàmmee woo taaya ji njëkk fan la yam, xàmmee woo taaya ji mujj fan la yam. Waaye Cristiano Ronaldo la muy jaar ca Barcelone, fexe ngaa fexe fexe ba xam ko. Loo soxla ci internet bi da nga fexe kurti kurti ba xam ko, te Yàlla jëralu la dara. Léegi nag nga jël sa àdduna jënde ko sa àllaaxira. Ah, Sëñ Tuubaa neewoon na képp ku jaay sa àdduna jënde ko sa àllaaxira, ëllëg yowmal xiyaam da nga ko rëccu. Kon nañu jël sunu àdduna, xam ne da ngeen di bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne àdduna kasob jullit la, kasob jullit la di àjjana yéefar. Kon jullit bi natt bu ko Yàlla teg ci àdduna ak lu mu metti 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 na ko muñ, xam ne ëllëg yowmal xiyaam la ko sunu borom di fayee moo gën fuuf li muy am ci àdduna. Bari waa na koo xam ne Yàlla teg na ko ab nattu, benn mu laagool ko, wala mu pattal bëtam, wala mu xiif du am lu mu lekk, Yàlla nattoo ko ko. Ay wallahi, su xamoon li ko ci Yàlla dencal ëllëg yowmal xiyaam, dana sax àdduna bi mu fi nekk du am sax 20 yu mu lekk wala lu mu naan ngir ëllëg yowmal xiyaam Yàlla fay ko. Ñi nga xam ne Yàlla daf leen teg ay nattu ci àdduna ñu nangu ko, mooy ñu lafañ wala ñu laago wala ñu dof, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñun muñ ko muñ bu rafet, ëllëg yowmal xiyaam day Yàlla dana leen sottil yiw woo xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay nit njaay, nekk correct di dox ak sunum xel, buñ leen gisee Yàlla di leen sottil yiw woo, danañ ne ah, ay man su ma yëgoon bi may nekk àdduna sama yaram wi ñu jàpp ko di ko lañset, di ko dagg, di ko xolli, di ko teg, bu ëllëgee ma am li ñuy am ndax ñee leen. Mbokk yi, gënante du ci àdduna, gënante ëllëg yowmal xiyaam la. Wallaahi bariwaa nag ku naan nit maa la gën, duma sa moroom, maa la gënum judd, maa la nangam. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu demee ba Yàlla peese jëf yi, jël siraat gàcc ko ci kaw jaxanama, nga jéggi ci normal jàll, amoo benn jafe-jafe. Su ëllëgee nag boobaa mën nga yëkkat say mbagg taxaw ne diw kat maa la gën. Waaye fii nii gën ne fi nit dama laa gën wala maa la gën a askan wala fii laa bokk wala fee nga bokk, ak ndox dong la. Walaay bariwaa nag ko sooley sagar di dox ci mbedd mi di dem, nga jàpp ne yaa ko gën, waaye foofa kooka day am na cër bu mag a mag ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Man mii di sol yére yu baax, ngàbbu téere Alxuraan, gor sama kurus gi, sonn ci tudd Yàlla, wallahi boo demee nopp si jaboot moo ma gën, moo ma ëpp cër ci Yàlla. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax te gën a góorgóorlaat ci suñu diine, xam ne diine du ay caaxaan. Ëllëg yowmal xiyaam sunu boroom wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ëllëg amul jenn diine joo xam ne nit dana fi indi présenté ko ba man nangul ko ko julut yow sa diine yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jullit li gën ëpp personnalité nit am ko ñu ko koy nawee, ab jullit rek moo ko am. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, du wàccee foofu suñu kaddu. Nekkoon kaddu yoo xam ne ay kaddu soññee la rek, yoo xam ne dañ ko doon laabire mbokki taalibe yi seen émission bii di Dahwatul Haq fi sunnati xayral xalq, seen page YouTube bii di Fàttali TV. Mbokk yi, mi ngi noonu, namoon naa leen, namoon ngeen ma, desiwaat nañ suñuy émission. Teg leen foofu seen baaraam, ñu dem ci dëkk incha allahu rabbi. Lépp lu fi jara waxtaane jëm ci wàllu diine danañu ko def, ndax ak diinu nasiha, ndax Fàttali TV rek moo suñu diine. Kon dee leen partagé tey aimé, incha allah rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.